Adja, li mu di tey, damaa dem ci internet bi, fekk ay gars yu jël ay vidéo Amadou Ba.
Ci nga dëkk. Ci nga dëkk.
Waa ci laa dëkk. Xam nga ma da ngeen ma affecté ci internet la. Ma ne fa rek ma fekk fa Amadou Ba, ñu kole ko. Amadou Ba def nii, président Sall mel ni lu koy yedd. Ma daal di ànd ak Modou Diouf dem xooli waxtaan wi, mais gisuñ ci loolu. Ma ni waa lan moo tax ñu jël en waxi président Macky Sall bii mu doon wax, ñëw kole ko ci Amadou Ba? Loolu daal jaaxal na ma. Léegi nag ñu dem xooli li ngeen gis nag, maanaam du nii la demee. Ñu déglu Amadou Ba bi mu waxee ak président Sall li mu ko doon ba mel ni moom lay yedd, ñu dellu si waat.
Parcours exceptionnel en tant qu'homme d'État de renom, visionnaire hors pair et bâtisseur infatigable est une source de fierté et d'inspiration pour la région et pour l'ensemble du Sénégal.
Mais bu nekk làkk ay français bla bla, yow français bi ngay làkk, moitié population bi déggu ko. Loolu mooy yaa ngi sànni sa wax. Mais ku nekk andi ay xam-xam yu compliqué, bu ñu la bindalee pulaar mënoo ko lire parce que c'est trop compliqué, séeréer mënoo ko lire, c'est trop compliqué. Mënoon nañ jël lettre latin yi mu gaaw, nga lire ko ni nga koy déggee mu jeex. Mais non, loolu j'ai demandé au ministre de l'éducation.
Voilà Adja, mi ngi nii. Président Sall, question bii mu doon tontu dafa nekkoon question boo xam ne bi muy def tournée fële ca Fatick la, mooy tournée économique bi. Ci la doon leeral que ni ñiy liggéey ak moom ci parti bi nañu fexe ba bu ñuy wax ak askan wi ci programme beeg yeneen yu ni mel, nañu wax ak ñoom li ñu dégg, mu ne pour ñu gën a comprendre. Comme président bi day ñëw, nit ñi jël ay kàddu, bi kàddu yi bare ba question yi bare, ci lay tontuwaale question boobu. Léegi nag internet moom gis nga ni ñuy liggéeyee, ñu jël Amadou Ba fi mu defee discours am làkk français, ñu ni ko tàppit jël photo ba collé ci wet président Macky Sall, mu naan ko li ngay wax ni Sénégal yi duñ la dégg, xamoo ci dara, ndax balaa balaa boo xam ne français boo xam ne déggoo ci dara, déggoo pulaar, déggoo leen, mu mel que ni Amadou la. Vidéo bi nag kenn ki ko def, ki nga xam ne te moo collé vidéo bii nii, ma gis ko mu ni fàng dajj kooku, ñu fàttali ni jëmmam dafa amatul importance, moo tax indiwuma ko, moo tax moo ni ma garaawul jërul dugal. Kooku moo fi jëloon Pastef ni seen dàll moo gën APR. Demati ba yàgg mu ni bàyyi na Pastef ndax ay nit yu nangam lañu, xam na liy taal réew mi ci ñoom lay jógee, yor nay audio ñu leen fa ñukk. Kooku nag tey moo xëyaat ñëwaat jël Amadou Ba di ko dammat ak keppet nii. Ma ne nag wax dëgg Yàlla, Omar bun Xataab Gueye, yëf yi du nii la demee woon ca discours ba. Amadou Ba dafa def discours am, président Sall def discours am di tontu, ñu jël discours bee collé ci bii, mu mel dañuy yedd premier ministre bi, waaw.
Waaw, xam nga vidéo moom boo xoolee rek li ngay njëkk jàngat nga xam ne ak ni nga ko daggee ak ni nga ko monté, da ngay xam ne ki ko def déjà moom comme man gëm naa ni comprendre nañ ni nit ñi dinañ comprendre li mu bëgg a def.
Groupe WhatsApp bi nekk am nañu comprendre de.
Waaw, maanaam.
Ñi ngi naan waa président lu muy mer ni.
Waaw, di nga gis peut-être dinañ ci am lool, mais li mu ci bëggoon rek mooy ruube, mais aussi tamit illustrer, maanaam ironiser. Li des fois li ironie la ko bu ma jumul noonu la ko tuddee, maanaam day wane ni Amadou Ba peut-être li muy làkk tubaab moo bari, wax ji moo leerul. Boo gisee Fofana, xam na loolu dal na Fofana ci président.
Waaw.
Del wax lu leer, del wax lu leer. Peut-être que Amadou Ba, peut-être que message am des naa jàll ci kanamu Sénégalais yi. Pour man lii mën na leen a dimbali. Waaw, bi loolu Amadou Ba gën a méngoog ni nit ñi déggee, mais aussi mi wax fi ko nit ñi di gën a xaare, maanaam wàññi tubaab yi tuuti te xam ne ñi muy waxal ñi ci ëpp làkk réew mi leen dégg. Noonu ko président waxee jëme ci languk APR, mais wax jooju jéggiwul Amadou Ba. Maanaam président duutul baaraam benn nit ñaar nii rek, mais mbooloo la doon waxal, te mbooloo moom Amadou Ba da ci bokk. Kon tey ji président du jàkkaarloog Amadou Ba ci ay teggin. Nga am sa candidat boo xam ne da nga ko bëgg a jaay Sénégalais yi, jàkkaarloog moom ñëpp di dégg, nga naan ko non, del wax lii, del wax lii.
Nit ñi xam.
Mais tey jii mën nañu yeddee noonu mag ci mbooloo. Loolu daal li waa ji wax, man du ma ko dàq. Maanaam ki def vidéo bi nii mu nga maanaam du am président Amadou Ba la, mais indirectement wax ji mën na jëm ci Amadou Ba. Parce que mbooloo la doon waxal, te mbooloo moomu nag kenn rek leen bëgg message am jàll, mooy Amadou Ba. Kon tey jii bu dee Amadou Ba am na dégg-dégg ci ni Macky doon waxee, mooy mu gën a adapté communication ak ni Sénégalais yi gën a mën a déggee ak suñu langue nationale ak yooyu, yooyu da ciy baax. Léegi nag bu dee ni nag montage bi ak yooyu, foofu moom da leen fay seen bor. Waaw, parce que gis nañ fi ay ku dee ay juraat. Ba ko Sonko di wax, waxul ak ñoom nin ko déggee. Comprendre nga? Ak yeneen i wax yu Sonko gis nañu tey jii, loo xam ne tey jii sax loo xam ne dafa yitteel wàllu yoon, kilifa toog, ñëpp toog, ñu jël ay wax yu Sonko di tegaat devant la presse, loolu am na fi. Alors que tey jii boo demee tey jii ci date ba, maanaam ci yuqu wax ja, maanaam lu waaja doon wax, la mu doon wax ak sax ñoom ni ko lii, mais nag comme déggin la rek, ñoom danoo déggee ni leen neex waxi Sonko, nan bàyyi nit ñi tamit déggee ni leen neex waxi Macky.
D'accord.
Waaw, jeex na.
Jaajëf Omar. Su ka kii partagé wax ji, Omar wax na ko. Moom sax mën naa bañ a gëm ni lii dëgg la. Mais lu mu jublu ci xam ne wax ji Dëppoowul mu di ko partage.
Sooy bu ko amul importance.
Waaw.
Di ruube fii, di ruube fii. Indi wenn wax bu mel nii, duma ci wax.
Déet waay.
Waaw.
Kan la?
Amul importance.
Wax ji.
Ki ko def.
Léegi yow
xam nga dangaa indi wax ji. Nga ne ki ko indi, ki tax lii am. Amul benn importance, moo tax duma ko fi teg pour mu wax ko. Kon man wax ji amuluma importance.
Ah ouais. Wax ji amul importance. Jàngoo ci dara.
Moom mi ko def moo ko loolu la looloo ko intéressé.
D'accord, léegi ki ko coupé coupé daggat daggatee ko nag.
Ñoom la intéressé ba tey.
Ah ouais.
Waaw, comme ni nga def keroog saare.
Su kaa kay ak a nante nag, su kaa bu duggee ci sujet xool xool kawe na, njool na, kii na, mun koo bët man intéressé wu ma. Nante la. Adja.
Comédie la.
Mu mel ni ku nekk saa su nekk.
Comédie. Affaire bi comédie la. Eggalil daa ñëwal.
Sukaa du dem.
Su kaa du dem, comédie la ba génn ci. Dafa mel ni kon ku nekk ak fu ne mën nañoo tourner say wax, wax loola loo waxul. Que niñ defee premier ministre mu def discours am soree lool nag, boo demoon ci vidéo bi, premier ministre wax na lu yàgg bàyyi intervenant duggaat ci diggante bi. Mais dañoo jël ñaari collègue ko mu mel ni président Sall, Amadou Ba lay waxal.
Waaw, mais lii nga def nii day wane ni rek da ngay leeral. Mais image yi boo ko xoolee soxlawul ngay nekk technicien d'image wala ngay xam dara
Mais ni ko monté nag dafa mel ni ñoo dend de, parce que ñoom ñaar dend.
Ci bii vidéo la, lii photo la.
Waaw.
Photo lañ teg vidéo. Ce qui veut dire que ni bu fekkoon ni ñaar yëpp dañ ko teg vidéo, peut-être sax nga mën a werante wala dara, mais lii ku xool day xam ni montage la. Soxlawul sax ngay déglu Amadou Ba wala président lu ah kan nga koy laaj?
Lu mu ciy def, waaw, lu mu ciy jublu?
Kan nga koy laaj? Kan nga koy laaj?
Yow xam nga yaa ne ci penc mi di jàngat.
Man lu may jàngat Man lu ma ci xam.
ki koy def souvent lu mu ci jublu. Ah, xamoo lii def lan la ci jublu?
Déedéet, bàyyi li ngay def. Ki ko def damaa dugg ci xelam. Dugguma ci xelam.
Yéen na tuuti ci kanam dootu leen wax ci télé bi.
Déedéet, dinañ wax.
Ah, lu ñuy indi keroog Sanjogu fii la ñëw daan ni
Mais est-ce que déglu nga sa question? Déglu nga sa question loo wax?
Dama ne Non, dama ne ki koy def lu mu ciy jublu.
Ki ko def lu mu ci jublu? Lu ma ci xam.
Ah oui.
Formuler waatal sa question kon.
Ki koy def lu mu ciy jublu.
Ah. Loo yaakaar ni moom la ci jublu?
Waaw.
Lu ma yaakaar.
Comédie.
Ah, tooñ rek.
Waaw, loolu laa bëgg a wax kay, xoole bi di ko olof la.
Non, dama bëgg mu leer rek.
Waaw, mooy
Mënumaa dugg ci xelum nit ki. Ki ko def lu mu ci jublu, c'est trop direct. Laaj ma li ma yaakaar ni moom la ci jublu.
Yow barke Yàlla, ah, baax na. Léegi daal plateau bi ay fekkeewu ma ko baal ba ma am ci lu leer.
Non, man damay wax, man moom damay wax, wax dëgg Yàlla.
D'accord. Kon daal ki ko def yàq la ci jublu.
Waa, yàq la ci jublu ak tooñ rek.
D'accord. Omar de nee na fay bor la.
Am na nag ñoo xam ne amuñu temps wul xool bu baax, concentré wu bay jàngat.
Omar nee na fay bor la. Noonu nee na fay bor la.
Waaw, léegi moom li ñu fi gis ñuy monter photo yeeg kii yi bari na trop, vidéo yi.
D'accord.
Mais man pour man du lu baax.
Du lu baax. Alaaji, vidéo bi Sénégal gépp a ngi koy partagé. Xanaa ma la waxee loolu sa xel dina am fu mu dem. Sénégal gépp a ngi koy partagé. Am na koy waxee noonu. Noo gisee, xam na li may wax. Noo gisee vidéo bi nga xam ni mi ngi ci réseaux sociaux yi. Ñu boole ñaar ñoo xam ni président Sall ngi ngemb ak sang ab candidat am. Ñu indiwaat ko ci penc mi daal di ko gëmloo gars yi mi ngi yeddu candidat.
Waaw, xam nga boo seetee am na ay façon jàngat yu bari nag ci vidéo bi. Parce que vidéo bi ki ko def mën na ci jublu moom tooñ wala humour et cetera, mais nag pour man dépassé na loolu.
Ok.
Parce que kàddu yi ngay xool dafa mel ni président li mu raté moom la bëgg candidat am rattrapé ko, maanaam fi mu lajj candidat am bii ñëw bu mu ko lajj. Parce que boo dégloo wax ji mi ngi koy wax ne ko boo demee Kenya dañuy bind ci seeni langue, boo demee kii dañuy kii, mais chaque jour ñun ñi ngi jël li nga xam ne mooy tubaab bi et cetera. Maanaam li mu joxaale Amadou Ba pour mu dolli loolu ci ay discours am. Xam naa ni loolu aussi tamit mi ngi ci biir wax ji.
Ok.
Parce que donte ci ay ñoñom la nekkoon, mais maanaam wax yi muy wax, candidat bu muus bu fa nekkee war na xoolaat wax yi. Parce que am na loo xamante ni bii tey pour moom Amadou Ba war na ko dolliwaat ci biir kiiwam.
Ok.
Donc léegi ginnaaw ubbi nañu rudo, maanaam xàll na yoon wi. Xam naa ni di ngeen dégg Amadou Ba ci campagne am dana ci boole yii nga xam ni président maanaam di wax ni dinañ gën a dooleel Langue nationale, parce que foofu boo seetee politiciens yi dañ leen cee raw. Moom nag ginnaaw yoroon na nguur gi, xam nga président bi muy wax loolu ñëpp dañ ne waaw, mais président moom dafa fàtte ni moo nekkoon président waxtu wi yëpp. Mais moom wax na ci biir wax ji ne jox na ko ay nit pour ñu def ko, mais nit ñi li ñuy bind dafa compliqué. Xam nga wax na ko.
Waaw.
Nee na olof bi ak kii yeeg buñ la bindalee ci kii day compliqué ba wane ni dañuy jaay xam-xam ci mbir mi sax. Comprendre nga? Te yooyu jaru ko, mais bindal mbir mi. Nee na dem na ba ne boo demee fële buñ la bindalee sijaada da ngay mën a liir sijaada, boo ñëwee da ngay mën a liir xam ne lii sijaada la.
Sijaada sax da ngay xam ne li sijaada la.
Comprendre nga? Léegi yooyu xam naa la bëgg a dalaale na ci kaw ki. Xam nga tey ji ñu bari dañuy wax ne olof bi boo koy liir dafa compliqué parce que lii nii nga koy defee saa yu bindee fii olof nit ñi di nga waaw, tur bi ni nga ko bindee dafa waroon a am fii ab ñë kii bi dafa waaw kenn du ko bindee nii, kenn du ko mën a, te moom xam na ni jomet ngay wax.
Waaw, ne turu émission bi di nga ko bindee. Jomet bii rek kay li ma ciy jot na jomet kenn du ko bindee nii. Waaw.
Donc bi mu xamee ni jomet rek sonk soxla wutu compliqué parce que boo ko bindee yow moom liir na ko ba xam ko.
Boo ko bindee
Waaw.
Su kaa mi liir na boo ko tegalee lii day lay wax ne lii jomet la.
Ok.
Donc mu simple quoi. Xam naa ci foofu moom xam na ni lajj na fa. Léegi nag du wax carrément ne lajj naa, mais dafay delloo mbir mi ñi nga xam ne ñoom la ko joxoon ne ñoom ñoo lajj, te nag ñooñu seen ak lajj ci day dellu ci moom. Parce que moom mënoon na leen faa jëlee tabb fa ñeneen.
Léegi vidéo bi gis nga nañu ko liggéeyee.
Waaw, gis naa ko. Waaw, gis naa ko. C'est que xam nga boo lii ñu ko def nii.
Parce que moom ci wàllum bàyyi leen français bi balaa balaa bi lay wax.
Waaw, waaw.
Ñu tegal ko candidat am mu làkk français ba pare.
Mu làkk français ba pare. Waaw, loolu mooy exemple bi parce que kookoy premier ministre bi moom it nag moo war a waaw, politique gu gouvernement.
Waaw. Mais exemple boobu baaxul.
Xam nga dafa war premier ministre moo jiite politique. Exemple boobu kañ baax na.
Déedéet.
Donc le fait que mu wax ko, le fait que ki koy def kiy def waa kiy def kii bi kiy def kii def kii bi kii def li muy def.
Déedéet, waxul woon, waxul discours moom, waxul discours. Waaw.
Maanaam daf ko bëgg a wax ne ko na ko tàmbalee ci sa jëwriñ ju njëkk ji wax ko ko. Xam nga moom bi muy wax dafa wax ñëpp, mais maanaam gars yi dañ ko joxoñaale ne ko wax ko kii. Comprendre nga? Bu ko defee ñoom buñ ko tàmbalee rek ah Amadou.
Mais Amadou Olof lay wax. Amadou Olof lay wax. Waaw.
Ah, Amadou dégg nga ko mu fu mu koy waxee.
Non, su fekkee ñoom bu ñu nekkee ci campagne bi, est-ce que comprendre kon, c'est-à-dire président li muy wax mooy dañuy jëm ci ay élection, nit yi mënoo dem fekk leen fi ñu nekk seen gox-goxaat yi ak seen bërëb yi di làkk ay tubaab yoo xam ne xamuñ ci dara.
Waaw. Non, yem romb na foofu. Boo seetee wax na ni ci mbind meeg ci kii beeg yëpp, comprendre nga, romb na sax ci kii.
D'accord.
Maanaam yegg na ba wane ni yii dañ ko war a jël dugal ko ci biir école yi bu baax jàngale ko.
Ok.
Yooyu yëpp wax na ko ci biir discours am bi mooy def ni.
D'accord.
Man wax président man ji nga dama mës a déglu Amadou Ba bi ko Maïmouna Ndour Faye invité, mu wax benn wax, wax boobu am na solo.
Donc gars yi dañ ci am loo xam ne moom lañ jël rek.
Mu ne Sénégal président bi mu soxla ëllëg mooy serait président boo xam ne dañuy dajale ba pare, maanaam ñu doon benn, mais aussi nuruñu. Baatu nuru boobu pour man président foofu la leen woo, maanaam nit ñi pour nga jëflante il faut nga nuru leen ci ci waxin.
Waaw, mais moom nee na ko moom binaam continuité la. Moom nee na lii fi ne lay continuer. Lii fi ne moom ku nuru mooy lii mooy balaa balaa ji moo fi ne moom la président wax di nee na loolu la wax de.
Li fi ne, mais li fi ne baax na. Balaa balaa. Déedéet, non, balaa balaa ji la wax mu jóge fi.
Loolu la wax.
Waaw, nee na daf fee bëgg mu jóge fi.
Non, balaa balaa bi, non, déet déet, balaa balaa la wax mu jóge fi
Loolu la wax.
Président lu mu wax la wax.
de. Balaa balaa bi la dafay war a jóge la wax.
Waaw, dana daf fee war a jóge.
Waaw.
Moo fi nekkoon.
Nekku fii.
Ah, lu fi nekk.
Dégg mu ne ministre bi dina ci waxtaan, ministre bi yor éducation yi, ñu xool nu ñuy dugale ci affaire yi kii bi yombal langue.
Waaw. Waaw, kon duggagul.
Mais loolu ci bilan am la bokk,
Waaw, duggagul kay, kon kay.
Kon ci fi mu doon li fi nekk nii.
ci
Waaw, duggagul woon.
Li fi nekk nii, li fi nekk nii, li fi nekk nii moom la.
bilan am la bokk
Bu baax bu
Déedéet.
maanaam.
baaxee président la.
Balaa balaa bi duggagul woon.
Waa demoo ne da nga may déglu rek.
Mais sooy bu man li saa wax man mën naa ci
Lii
Balaa balaa bi duggagul woon.
ànd
fi nekk nii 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 tembe. Su baaxee président la, su bonee moom la. Parce que moom mooy président, moo jiite réew mi 12 ans.
mais comme ne
Waaw.
Donc diggante bi dafa waroon a wax ne yu mel nii amoon na fi, dindi nañ fi lii, dindi nañ fi lii, dindi nañ fi lii. Waaye ginnaaw lii mi ngi fi. Xam nga président dem na fa sax pour wane ni am na yu bari yoo xamante ni bii sax yow ko am na lu mu wax ne xaw ma c'est pas normal dañuy woote appel d'offre ngeen ñëw te du ngeen ci defar dara ci li nga xam ne moom lañ waxante woon ak yéen. Mais yooyu sanction moo amul. Loolu du dee du nekk ci ñim koy jox, mais day delluwaat ci moom.
chantier bu war a def un an def 10 ans pare wu
Wala déedéet, chantier boo xam ne jox na la ko nga war a def kii pour pare ko, nga def fa 10 ans defaroo ko, yeggale woo ko, mais moom boobu daf laa war a sanctionner.
Kon discours kii bi fi la koy fekkaat. Waaw, fi la koy fekkaat. Il faut discours fin d'année bi maa ngi xaar nag, xam naa dina ko def kii wala.
Comprendre waaw.
Président mi ngi fi ba avril.
Ah waaw, non, pour discours am yu mujj yi.
Ba muy prêter ba keneen ki di prêter serment.
Waaw, mais après le 25 moom mënatu la jël benn dogal.
Discours.
les affaires courantes rek la mën a
Waaw, d'accord.
Waaw, après moom
gérer waaye
Waaw, loolu kañ day fekk nekkatu ko.
après le 25 moom, après le 25 moom nii lañ koy rombee kayit yi mu naan loolu mu loolu kayit boobu fu mu jëm ñoo ko ci kële la jëm.
te dina nekk pare.
Kon balaa
Gars yi nii lañ koy Oui, après Ah, noonu lay demee di.
Ci li nga yaakaar. Ci li nga
Bu fekkee ne bi bu fekkee Bu fekkee ne dem nañ élection.
Non, li ci ëpp seen i kër lañu ne sax.
Ci li nga yaakaar.
Waaw, ba voté ba pare ba fal. Après noonu lay demee, këyit yëpp nii la koy rombee bi oui.
Continuité kay xanaa. Continuité nag, yéen ñi dégg tubaab, yéen ñi ko jàngeen, continuité kay.
Mu naan mu naan oto boobu ban oto la?
Mooy
Ah, mooy looy romb.
Jaar kii te ba noppi avion bi dootul demati.
Avion ba
Dootul ñëw ma ne ah après kii dootul ma ne.
Bu ko neexee mu yabal ko.
Da yebal kan xanaa.
Laay Wade.
Waaw, Ablaye dafa yónni woon Abdou Diouf. Waaw, Ablaye
Avion
Xaritu béti ak ay garmi.
Non, Ablaye dafa bëggoon mu gaaw a génn dëkk bi.
Ak ay garmi, non, mission.
Mission pour mu gaaw a génn dëkk parce que dafa dem ba Ablaye moom dem na ba tey ci nguur gi yaakaar ni Abdou Diouf mën naa fokkat waan nguur gi la.
Non, loolu élégance la.
Non, naa ko dama bëgg nga dem fële taxawal ma ko. Abdou Diouf daa génn rek, Ablaye Wade tëj frontière.
Wuute naag.
Ablaye Wade ay Ablaye Wade yàkkam ci Abdou Diouf naan bon délégué naa ko pour bu kii, waaye bi ab bi jéego Abdou Diouf yéeg na ci avion mu ne naaw na.
Ayca.
Saa yow sérieux?
Ayca.
Waa ayca.
Ayca, mi ngi noonu kon.
Daa daal barki Yàlla daa daal.
Lii lañ indi woon Adja. Di joxante ab dig ba suba ak jàmm rek, di wax ni kon nañuy bàyyi nit yi ak seeni discours.
Tey amoo deuxième kii.
Am na kay soo bëggee.
Lan la?
Non, amul mu naan.
Non, waaw, mais ma may ko yow benn invité nga am kañ.
Ah.
Ayca.
Bëgg nga.
Tëjal, doo tëjal, tëjal.
Jëkkëru Ndeye Gueye kon moo du ñu dem ci.
Non.
Eh.
Papa Boy
Ma ne nga tëj, wax naa la tëjal ñaari yoon.
Ah déet, néew ma am nga deuxième.
Jeex na, tëjal.
Waaw, parce que mbiru ministre de la jeunesse dama fa woon fay na, mais dëgg jëkkëru Ndeye Gueye dugg na ci mbir yi nee nañu.
Dëkk pour lan?
Ah.
Dugg ci pour lan?
Baal ba suba ak jàmm.
Sa temps moo jeex.
Bu subaa jàmm
Sa temps jeex na.
Ah, jeex na, ba baax na kon ba suba ak jàmm incha allah Adja. Waaye nag bu ñu fàtte ne Baye Fall yi naanuñu soow mi.
Waaw, naan soow dañ leen di tuumaal naanuñu soow mi.
Non, loolu dafa neex.
Non, neex na. Ayca, mi ngi noonu, merci beaucoup son Yubu Diop.